Sele bi yoonu drogue bi la léegi moo ma jaaxal. Tribune yéene kaay ne jàppati nañ drogue bu bëri day ci suñu géej gi lay maar di taali. Waaw, dama ne la gaal ga ca boppam la muy yor ci ay ton toll na ci 8 laa la wax. Hashish démb daal ci altine ji ay booru 7 heures ci suba lañ ko jàpp de, te gaal googe ca Maroc la jógee. Allahu akbar. Doon dem nag ca diwaanu Guinée Conakry galay. Yéene kaay dee média gi ne te gis nga ci fàttali, waaw, 6 fan ci weeru juin bii ñu génn nekk ni lé jàppoon nañu benn gaal goo xam ne day 8 tonnes 300 ca Sénébar laa la wax. Te gis nga ca jamono jooje, waaw, dama ne la inondation yi day ña ngay dikk de maar di taali. Ministre Omar Gueye ci la Sénégal, waaw, ne la ma mën a wax askan wi daal mooy gis nga ren ji lee du ñu yéeg ay gaal de, gaal yooyee nga xam ne dañ ko doon yéeg daaw di xuus du fi amee. Direct News ne ministre Omar Gueye day, waaw, daal di nay tagg nag programme décennal de lutte contre les inondations, parce que Omar Gueye nee na gis nga 2012 mais am na ci ay tund yoo xam ne nit mënu fa woon a jaar, lu mel ni route nationale bële, rond-point RTS, Dalifort, Cité Soleil, Ouest Foire, booru hôpital Philippe Maguilen Senghor, wax naa Nimzaat ak yeneen i gox sax. Omar Gueye ne te boo leen xoolee loolee réglé nañ ko. Le Soleil yéene kaay ne programme 10 at yooyee day ngir xeex inondation fi mu nekk nii kay nag tarkala. Waaw, alerte yéene kaay ne gouvernement bi day jàkkaarloo nañ ak député yooyee daal di cay indi kon ay gindi. Sud Quotidien ne xeex wàllum inondation yooyee, waaw, dama ne la defati nañ ci ay milliards yi milliards, 8 ci ay ministre indi nañ ci ay gindi, 291 milliards dépensé nañ ko ci 8 atu yàlla laa la wax. Waaw, ci 51 ci ay projet. Dama ne la programme wala plan décennal googe lu ëpp 500 milliards la, 500 milliards ëpp na ko. Réew mi quotidien ne Ndakaaru Njaay ci boppam moo neexul dund, kenn mënu fee dund laa la wax. Dakar tàng na, Dakar inondé na, Dakar am na embouteillage, Dakar saxaar saa ngi mel ni tulleeg male wàllum pollution ak jafe-jafe yooyu nga xam ne moom la ñu dund yëpp. Macky Sall daal ma nga ca campagne déguisée ba rek. Waaw, critique yéene kaay ne visite Macky Sall ba ca Thiès day, waaw, tey la Idrissa Seck nag di wane ne foofee mooy borom waa APR day deuxième division. Habib Niang, waaw, est-ce que nag danañu ko fay borom? 24 heures yéene kaay ne en tout cas mburoog soow ba day, waaw, du yomb sa Thiès de, déedéet. Lamine Ngom APR Thiès authentique, waaw, nee na gis nga tey jile moom Idrissa Seck day ñëw na ci mburoog soow bi, ñeen waa APR ñu toroxal ñu yóbbu ñu second plan, jàppee ñu kon ay xuusma ñàpp, ñu nekk fii yalawaan ay place yu ñu toog bu président Macky Sall di ñëw di suñu leader, te Idrissa Seck moomee daa mës di xas ak a toroxal kon suñu leader bi di Macky Sall. APR nag ñin la, même bu dee nguur geeg teraanga yéen la, boo leen bëggee nag ñin ñu wax waxet du fi amee. Tribune yéene kaay ne mburoog soow ba day ca Thiès ge, waaw, nëpp na de, mburoog soow ba mujj naa nëpp de, yàqoogu rëy moo am ci diggante waa APR ak waa réew mi laa la wax. Waaw, même bu dee ministre Augustin Tine daal dinay wax seen diggante, taxul diggante ba neex de, déedéet. Yéene kaa gi ne te xam nga lan moo ca doy waar? Thiès ci boppam moo ndaw, Thiès rëyul de, Thiès Mbuur a ko gën a rëy, Kaolack a ko gën a rëy, commune yam yor bëriwul, te lu toll ak 20 ci ay doomu aadama dañoo bëgg a nekk maire. La ilaha illallah. Waa APR a ngi nii, waa réew mi ngi ne. L'info yéene kaay ne mobilisation bu ngand ba day ngir gàttandu Macky Sall ma ne ca Thiès. Waaw, guerre ba dana mel ni tulleeg màlle de ñoom seen biir. Waaw, ku ca ne di nga wane li nga man. Ña ànd ak Idrissa Seck day dañuy jéem a wane ne foofee ñoo ko moom, waaye waa APR duñu leen bàyyi de, déedéet. Talla Sylla nga ca wet wa ca des parce que dafa bëgg a nekkaat maire. Ndiaga Diaw, Parti démocratique sénégalais, waaw, nee na Macky Sall day bu waree dugg si ci biir Thiès gi lée danañ ko gàttandoog ay pancarte laa la wax. Defar nañ lu tolloo 1500 ci ay pancarte pour wax ko ne ko troisième mandat dañ ko fii tere. Thiès tampi. Cheikh Sadibou Diop day porte-parole mouvement Gëm sa bopp, waaw, ci Source A nee na Bougane Gueye Dany candidat la ci mairie bu Ndakaaru Ndiaye Jël Diop, banqaasu Gëm sa bopp yëpp wax nañoo moom, te moom tam d'accord na nekk candidat wu Gëm sa bopp ci Dakar ak opposition bi lée. Le Quotidien yéene kaay ne jaale bi Macky Sall demoon jaale ji Khalifa Sall day, waaw, mais loolu mbirum social la, waaye jëfal politique moo fa fekk, waaw, parce que.